Heure bi jot na, heure bi àdduna di war a tukki mu ngi ñëw te jege si na. Heure bi nga xamante ni kenn ku si nekk say bàkkaar yaa koy gàddul sa bopp jege si na. Kenn ku si nekk yaay téye say propre acte, maanaam say jëf. Yonent bi dafa wax ni nan laa mën a nekkee si jàmm te ma xam ni gardien bi nga xamante ni moo yor dernier chiffre biy déclaré que ni monde bi jeex na, moo ngi nekk di toog patiemment di xaar signalu suñu borom, te bés di bruit boobu noonu di déclenché, lépp li nekkoon ci kaw suuf ak ci jaww ji day daal di jaxasoo. Le trémor, le bruit bi nga xamante ni mooy yàq montagne yi, kër yi, géej gi, tremblement de terre yi. Bés boobu noonu bés bu rëy la. Àdduna bi daal di changé, suuf si yàqatoo, bâtiment yépp daal di daanu, tout deviendra en ruine, nekk catastrophe, le plus grand bouleversement de la terre, et c'est le premier coup. Yàlla suñu borom dina laajte kan moo des ci kaw suuf, kenn du daldi tontu. Kan moo desaat ci kaw suuf, kenn du daldi tontu. Dara amatul ci kaw suuf. Yàlla suñu borom daldi def li mu namm ci kaw suuf si, daldi wax ni man maay Yàlla suñu borom, man maay seen buur. Ana ñi nga xamante ni ñoo nekkoon nit ñu rëy ñi? Ana ñi nga xamante ni dañoo yëgoon seen bopp? Ana ñi ma gëmul woon? Ana buur yi nekkoon ci kaw suuf? Tey jii nii kan moo leen moom yéen ñëpp? Kan moom moom léegi suuf si ngeen nekkoon ak jaww ji ak ndox mi? Yàlla suñu borom, l'honneur et la grandeur, amul leneen lu dul Yàlla suñu borom. Noonu lay commencé te it noonu lay mujjee. Kenn dootul dundati ku dul Yàlla suñu borom. Après 40 ans, Yàlla suñu borom daal di wàcce ndox mu bari ci kaw suuf. Nit ñi nekk di génn ci biir suuf si comme garab ni muy saxee. Nit ki nga xamante ni ay yax rek ko dese woon ci biir suuf, te benn ci yax yooyu noonu coccyx si ngay meññeeku waatee ba daal di doonaat nit. Kenn ku si nekk il sera ressuscité, Yàlla dina la daal di yee. Israfil aussi de même daal di koy waxaat ni ko ëffaatal sa mbiib bi. Dinañu daal di jóg, ñun ñëpp taxawandoo di xool àdduna bi ni muy yàqoo, mu nekk di trembler, vibration bu doy waar. Képp ki nga xamante ni yaa nekkoon ci biir suuf, ñun ñëpp daal di génnaat, kenn ku si nekk dootal sa moroom. Àdduna bi daal di mel ni lu beesaat, jaww ji daal di leer naññ, suuf si daal di weexaat tàll. Comment se sont-ils ressuscités? Yonent bi dafa wax ni tànku neen ngay daal di doxee. Aysa radiyallahu anhu daal di wax yonent bi duñu sol dara. Mohammed, est-ce que kenn ku nekk si ñun du daal di gersu di xool moroomam? Yonent bi daal di wax Aysa: Aysa, bés boobu noonu moo gën a rëy ci lu doomu aadama di dund, ba tax na kenn du tala xool kenn, kenn du bàyyi xel moroomam. Te bés ba ñuy génn suñuy bàmmeel, dina am si ñun ñoo xamante ni lumière bu ndaw duñu ko am, lëndëm bu jéggi dayoo lay àndal. Wante si ñun ñi am na si ñoo xamante ni dinañ ànd ak leer bu jéggi dayoo bu leen di niital seeni yoon. Wante kenn ku si nekk sa lumière day dépendre si acte yi nga def, maanaam jëf yu baax yi nga def moment bi nga nekkee ci kaw suuf. Jëf yu baax yi nga accompliroon daf lay daldi andil ay leer, wante boroom jëf yu bon yi ab lëndëm képp la ñuy daldi am. Boroom lumière bi nga xamante ni moo daan def jëf yu baax ci kaw suuf rek dina ko doy ngir mu leeral yoon bi muy jaar. Wante am na si ñoo xamante ni seeni ay lumière day mel ni sondel boo xamante ni day tàkk di fayaat. Dina am ñoo xamante ni dinañu daldi dekkiwaat, wante jug fi ñu tëdd sax duñ ko daldi mën. Ñi nga xamante ni dañuy lekk xaalis bu lewul, xaalis bu riibaa, kenn du ci daldi mën a jug fi nga tëdd. Wante di nga gis beneen nit boo xamante ni fi mu tëdd ci boppam, di nga gis ay xale yu ndaw yu koy buux pour mu jug, ndax li mu lekk seen alal. Toute leur richesse a été pillée par cet homme. Ñi nga xamante ne ay jirim lañu woon, loolu mooy nekk seen situation au jour du jugement. Jant bi dina daldi wàcc ba 1 kilomètre ci bopp nit ñi, dina commencé di ŋàcc. Ñenn si ñun seen ñaq yi dina tooyal seen tànk yi, wante ñenn si ñun seen ñaq yi dina egg ba seen oom yi, wante ñenn si ñun seen ñaq dina leen labloo. Te dafa aajowoo ci jëf ju bon ci nga daan def ci kaw suuf. Mbindeef yi yépp daldi jaxasoo, ñépp dinañ daldi tiit tiit ba kenn dootul xamati fu mu jëm. Jant bi tàng tàng bu kenn mënatul muñ. Kenn ci ñun dina daldi wax ni ñu: ey, déglu leen ma, gis ngeen li ñu dal. Kenn ku nekk xam na li xew, wante kenn ku nekk ci ñun xam na li ñu dal. Nañu dem xool ji ku ñuy dimbali ci mbir mi xew. Dinañu daldi àndandoo daldi dem ci maam Aadama. Aadama dina leen wax ni leen: nafsi nafsi, lekk naa garab guñ ma tere te déggaluma suñu borom. Dem leen xool ji yonent Yàlla Nuux, musuma gis Yàlla fu mu meree mer bu mel nii. Dem leen ci yonent Yàlla Nuux, moom dinañu mën a jàppale. Ñun ñëpp ñu daldi bàbbeeku daldi dem ci yonent Yàlla Nuux. Ñu daldi koy wax ni ko: yow Nuux, yow mi Yàlla jàppale ci biir géej gi, yow mi Yàlla sauvé, demal ñu ci Yàlla suñu borom nga ñaanal ñu ko mu commencé ñoo àtte. Yonent Yàlla Nuux Daal di leen di tontu ni leen: "Nafsi, nafsi, laaj naa Yàlla suñu Borom loo xamante ni waruma ko woon laaj et il m'en a blâmé. Lenn rek laa def sama xel mooy que ni ko mu baal ma. Dem leen ci yonent Yàlla Ibrahim." Waa àdduna bi yépp daal di bàbbeeku pour jubal ci yonent Yàlla Ibrahim. Ibrahim daal di leen tontu: "Nafsi, nafsi, wax naa lu amul ñetti yoon. Dem leen xool ji yonent Yàlla Muusa." Muusa daal di leen tontu: "Nafsi, nafsi, rey naa nit. Dem leen ci yonent Yàlla Isa." Isa alayhi salaam daal di leen tontu: "Nafsi, nafsi, dem leen ci yonent Yàlla Muhammad, moom mi nga xamante ni Yàlla baal na ko lépp lu mu def ci kaw suuf." Après loolu, waa àdduna bi yëpp daal di bàbbeeku, daal di jubal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu eggee, yonent bi daal leen di wax ni leen: "Ana laha, ana laha, dem leen pour man, dem leen pour man." Mu daal di siy tegaat ni ñu: "Dinaa taxaw ci bërëb boo xamante ni kenn du fa nekk, ma daal di koy si jootal, daal di koy ñaan ñaan yoo xamante ni kenn ci kaw suuf mësu ko ko ñaan. Bu weesoo loolu, dina ma daal di tontu ni ma: jugal yow Muhammad, waxal, ñu ngi lay déglu, ñaan ma, dinaa la may. Bu weesoo loolu, dinaa ko wax: yaa ma promettre woon que ni ma ñaan la lépp lu ma bëgg. Yàlla suñu Borom, ñaan naa la ngir sa jaamu Yàlla yi nii." Nga daal di tàmbali jugement bi. Si noonu Yàlla dina wax ni ñu: dinaa ñëw. Ci lay commencé di compter jour yi nga xamante ni malaaka yi daal di ni ñu jug, commencé di wàcc ci kaw suuf groupe par groupe ci kaw suuf su tàkk ji. Création boo xamante ni nit ñi dinañ ci yéemu, yéemu bu doy waar bu nit di doog di gis ci àddunaam, ba dafay yéemu ba dootul mënati dara. Si la ñuy daal di waxee: kii nii mooy suñu buur, maanaam suñu Yàlla. Si noonu malaaka yi dinañu tontu ni ñu: déedéet, moom day ñëw, ñëw bu kenn mësul gis depuis bi mu juddoo ba ni ngay ñëwaatee ci moom. Ci moment boobu noonu, partie bi gën a metti bi nit di dund si lay daal di egsee, safara bi gën a tàng, safara bi nga xamante ni 70 000 chaînes ñoo ko téye. Chaque chaîne bu ci nekk, 70 000 anges ñoo ko daal di téye. Moment boobu noonu, amul spectacle bu gën a doy waar, bi gën a ragallu ci kaw suuf bi nit di mës a dund ci àddunaam bu mel noonu. Te safara boobu noonu, bés ba muy ñëw, bépp créature dina daldi sëgg, daldi sujjóot. Kenn ku nekk ci ñun, kenn ku nekk ci ñun, lépp lu ñuy ñaan mooy que ni ka: yow Yàlla, musal ñu, musal ñu ci mbugal bi. Mbindeef yi dinañ daldi jóg. Kenn ku nekk ci ñun, sa livre dina daldi feeñ, livre bi nga xamante ni loolu nga jot a dund ci àdduna bi, que mu nekk lu baax, que mu nekk lu bon. Kenn ku ci nekk di nga tiim sa livre. Mboole mbindeef yi fa nekk yépp, doo dégg kenn, kenn du mën a wax ku dul Yàlla suñu Boroom. Première parole bi njëkk a jug mooy bu Yàlla bi. Yàlla suñu Boroom daldi woo Aadama ni ko: yaa Aadam, jëlal say doom nga dal leeni puus ci sa côté, séparel partie safara bi ak say doom. Yonent Yàlla Aadama daldi wax Yàlla suñu Boroom ni ko: ñaata nit ñooy dugg safara? Ci loolu Yàlla suñu Boroom daldi tontuwaat yonent Yàlla Aadama ni ko: 1000 personnes boo jël, maanaam 200 nit yoo jël ci say doom, 1999 personnes yëpp pour safara la. Peesekaay bi dina daldi tegewu foofu. Moment boobu noonu, yonent bi kase mooy nekk ki nga xamante ni moom la ñuy njëkk a àtte. Te su boobaa dinañu daldi siggi di dox. Yàlla suñu Boroom daldi laaj yonent bi ni ko: ñii nii nga àndal nii, ñan la? Wante ci heure boobu noonu ci la àtte bi di daal di commencer, la fin du monde. Salut sama gars yi, j'espère que ni yéen ci jàmm baax a baax. Xam ngeen sujet bi tey lan la? On va parler sur la fin du monde. Donc mooy nekk première vidéo bu weeru koor gi. Et dama leen di ñaanalaale aussi si weer bii nii ñu dugg, Yàlla may ñu si jàmm ak salaam. Lépp li nga xamante ni dañ ko woor, Yàlla daal ñu koy nangul, daal ñuy faxasaale suñuy bàkkaar ñi ñu tey ak yi ñu tayul, yi ñëw ak yi ñëwagul. Di ñaanalaale aussi ñi nga xamante ni dañu nekk si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu daal di génn foofu noonu. Ñu ngi ci prison yi, Yàlla dimbali leen ba ñu daal di génn, daal di delluwaat ci seeni njaboot. Donc man leen waxaat, baal leen ma ak baal naa leen. Bismillah. La fin du monde muy mbir boo xamante ni moo gën a jaaxal doomu aadama ci kaw suuf, événement bi nga xamante ni moo jaaxal bépp jullit, wante yamul foofu noonu, jaaxal mboolem doomu aadama bu nekk ci kaw suuf. Depuis ay junniy junniy at ñuy remarqué chaque jour am na signe yu bees yuy génn. Est-ce que nekkuñ di dund les derniers moments de la fin du monde? Loo xamante ni kenn xamagu ko, xamaguñ kañ lay ñëw, waaye xamaguñ nan la ñuy fekkee ci kaw suuf. Lépp lu muy doy waar doy waar, suñu yonent bi Muhammad dimbali woon nañu ci lu bari, maanaam laataa muy génn àdduna bàyyi loon nañu ay signes yoo xamante ni Day firndeel ni àdduna mu ngi waaj a tukki. Te lépp loo xamante ni yonent bi waxoon na ko il y a de cela 1400 ans, benn bu si nekk muy commencé di feeñ. Te mën naa ni du benn kase, wante ay signes yu si bari ci suñu jamono tey jii nii commencé na di réaliser wu ba pare ñu siy teg suñu bët. Te suñu yemul foofu noonu sax, ci partie scientifique, mooy ñi nga xamante ni dañuy nekk di seetlu développement wu àdduna bi ci wàllum suuf si, climat yi, ainsi de suite, ñi ngi commencé di wax ci mujjanteelu jamono, maanaam àdduna bi kañ lay jeex. Ci vidéo bi nii dinañ boole ñaari révélation yi nga xamante ni l'islam andi na ko, waaye aussi scientifique yi daal di koy andi, te mu nekk lu ñu nekk di dund ci jamono ju jaxasoo bii nii. Ci l'islam, notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam wax nañu que l'heure ne viendra pas avant que les signes ne se multiplient, maanaam heure bi àdduna di tukki du ñëwagum tante signes yi nga xamante ni moom la war a àndal nekkuñ di gën di bari. Du loo xamante ni day jég saay rek daal di ñëw directement, maanaam àdduna daal di tukki, wante avant muy jot, Yàlla suñu borom dina wàcce signes yu bari yi wane que ni àdduna léegi mu tukki. Wante bu ñu dégg signe rek jàpp ni que ni lu ñuy wane la, mais dafa nekk ay événement yoo xamante ni day feeñ ci biir nit ñi, maanaam ci suñu société yi, ci suñu ay gëm-gëm. Wante du yam foofu noonu, day dem ba ci ay yeneen mbindeef yuy ñëw ci kaw suuf, te loolu dinañ ci ñëw après. Wante comme ni nga ko xamee, yonent bi yamul foofu noonu ci li mu wax ci signes yi nga xamante ni mooy wane ne àdduna léegi mu tukki. Waxaat nañu que ni parmi les signes de l'heure, maanaam heure bi àdduna bi di tukki jot na, l'indécence apparaîtra ouvertement. Te loolu gars yi xam nañ ko, te mën naa ne gars yi loolu noonu moom ñëpp gis nañ ko léegi jamono ji ni ñu nekk, mooy que ni nit ñi solatuñ yére yi yiw, muy jigéen que ni que muy góor, kenn solatu ci lu baax. Te mu nekk mbir moo xamante ni dañ ko banaliser carrément. Tey jii nii, ngeen baal ma, jigéen ñu ci bari mën naa ne yaramu neen la ñuy def, parce que dañuy sol ay yére yoo xamante ni du egg sax seen oom yi. Ci signe yooyu noonu mu dal ci tuddaat nii l'adultère est normalisé. Boo déggee loolu mooy que ni suñu temps yi njëkk ya am na yenn action yoo xamante ni wala yenn jëf yoo xamante ni boo ko daan def dafay nekk acte bu rëy rëy, maanaam nit ñi dañ ciy tiit ba nga daldi leen yéem, ndaxte dañuy jàpp ni yow nekkatoo nit ku baax. Te ba tey jii nii jëf yooyu noonu dañ ko tere ci lislaam. Mais que ni dañoo seetlu ni jamono jii nii ñu nekk nii, lépp loo mënti def que mu nekk mbir moo xamante ni Yàlla daf ko araamal, dañ ko banaliser. Par exemple, relation hors mariage, yéen ñëpp xam ngeen ni loolu noonu Yàlla daf ko tere, wante teewul ñu ngi koy continuer di def. Mu daal ñuy waxaat ni que la honte a disparu. Ñu dem ba remarquer que ni nit rusatul kenn, nit ki lépp lu mu bëgg a wax da koy daal di wax saa mu bàyyi ci xel wala mu daal ci sóoraale kenn. Wante ñu seetluwaat que ni da ngay gis kenn koo xamante ni dina def lu baax waaye kenn du ko ligganti, mais ki nga xamante ni moo def lu bon moom la ñuy continuer di tàccu. Gars yi, exemple yi bari nañ fi. Tey jii nii da ngay gis mbir mu bees mi nga xamante ni moo fi xew, je sais pas ba xam dëgg laam déet, mais am na ñoo xamante ni yaakaar naa ni gis ngeen leen ñu nekk di leen protéger. Àdduna dem ba lépp luñ daan nëbb dañ koy exposé, ñëpp di ko gis. Que mu nekk nit ki day def lu baax jëmale ko ci yeneen nit ñi, danañ ko dugal ci réseau yi. Dem ba defatuñ ngir Yàlla tax, wante dañuy def ngir ngistal. Wante mu dal ñuy waxaat mujjanteelu jamono dinañ remarquer que ni dee yi day commencé di gën di bari, maanaam dañuy rey ay nit lekk sans cesse, day gën di bari. Wante foofu noonu dañuy remarquer que ni waxul woon guerre yi nga xamante ni dañ koy organiser, maanaam dëkk ak dëkk nekk di xeex xeex yu metti, wante da doon wax ci rey yi nga xamante ni amul benn raison, maanaam da ngay gis nit rey ko ndax xaalis bi mu yore, wala nga rey ko ndax dafa yor loo xamante ni yow yore woo ko, saa nga am ci benn raison bu clair. Te loolu noonu gars yi ñëpp mën nañ ko seede jamono jii nii, que mu nekk attentat, fusillade, guerre civile, violence gratuite, loolu noonu yëpp gars yi remarqué nañ ko ba ci bërki démb rek. Te yaakaar naa ni jeexagul, mooy affaire université yi, dem ba nit xamatul lan moo tax muy rey moroomu nitam. Wante yamul foofu noonu, yonent bi daal ñuy waxaat ni ñu le temps se raccourcira. Gars yi, loolu moom ñëpp xam nañ ko que ni jamono jii nii journée bi dafa gaaw trop, suba si ak guddi gi mën naa ni presque benn la. At yi di gën di gaaw di dem, nit ñi di gën di stressé wu. Wante mu daal ñuy waxaat ni ñu tu verras les baisers nus rivaliser dans la construction des hautes tours. Foofu noonu moom ñëpp remarqué nañ ko. Exemple Dubaï, concurrence bu mag a mag moo fa am. Nit ñi lu ñuy gën di tabax muy gën di kawe, sa moroomu beneen entreprise di rivaliser wu ak yow, jëlaat entreprise am daal di koy def mu gën a kawe, tabax yi di gën di dem sans fin. Mën naa ni dañ ko tuddee sax que ni C'est une compétition de gratte-ciel. Te yamul foofu noonu, wër na àdduna bi, États-Unis, France, Turquie ak yeneen ak yeneen i dëkk. Dem ba nit ñu njëkk ña doon tabax ay simple kër, bëggatuñu leneen lu dul gën di tabax ay kër, di gën di yëkkati seen kër yi aussi. Wante mu daal di ñuy waxaat ni ñu l'homme se lèvera croyant et se couchera mécréant, maanaam dinañ dem ba jëmi jamono nit dina dem ba gëm-gëmam day fragile, dootul dëggu ci moom carrément. Nit dina génn sax daal di jëf jëfin boo xamante ni dangay naan kii moo gën a jullite ci kaw suuf, wante bu demee ba wéetoog boroomam, lim fay def tey bu feeñoon nga daal di teg sa gémmiñ. Gars yi, mun naa ni loolu moom ñëpp gis nañ ko fi ba polémique bu bees bi am ci dëkk bi nii rek doy na ci exemple. Wante loo leen ci xamul, gars yi, mooy que ni signes yooyu noonu ay signes yu ndaw la. Wante gars yi, lépp lu ñuy wax di continuer, ñun ñëpp xam nañ ni signes yi nii, bu ñu gisul yëpp, gis nañ ci presque xaaj bi. Wante signes yooyu noonu ñu jot a lim ay signes yu ndaw la, wute na ak signes yu mag a mag yi wane ni ku nekk war na mën a waajal boppam, ndaxte mujjeeteelu jamono jot na. Suñu yonent bi daal di ñuy waxaat que ni l'apparition du Dajjal, borom benn bët bi, le faux messie. D'ailleurs moom histoire am duñ ko daal di yaatal fii nii, ndaxte prochaine vidéo bi ci moom la ñuy wax. Wante yonent bi daal di ñuy waxaat ni ñu te yonent Yàlla Isa dina ñëwaat daal di yeggali mission am ci kaw suuf. Gog et Magog dinañ daal di génn foofee ñu leen tëj. Le soleil se lèvera à l'ouest, jant bi dina dem ba di feeñee inverse. Wante ci yooyu noonu dinañ ci gis mujjanteelu jamono dina am benn fumée bu baree bari, maanaam comme genre brouillard buñ dul xam fan la jóge, mu daal di envahir monde bi. Am aussi la bête de la terre. Te yonent bi daf ñu daal di waxaat ni ñu signes yooyu noonu bu ñu commencé di génn, kenn mënatul dellu ginnaaw, maanaam réccu day fekk jëf daal di wees. Bu fekkoon da nga nekkoon ci lu bon, mënatoo delluwaat ci lu baax. Bu fekkee nekkoo woon ci diine l'islam, ce sera trop tard pour nga repentiru. Gars yi, loolu la ñu yonent bi daal di ñuy waxaat, mu nekk signe yu doy waar. Lan la scientifique yi daal di wax ci mbirum fin du monde? Ci ay junniy junniy at am na si ñun ñuy wax ni l'islam day wax ci ngëm-ngëmu nit, wante science day wax ci fait yi am ci kaw suuf. Wante ñu seetlu que ni jamono jii nii science dafa commencé di ñu andil ay mbir yiy wane ni àdduna bi dafa commencé di ñàkk doole, mu dem ba nekk ci ses dernières limites, maanaam commencé na màgget. Alors dañuy daal di déglu li science daal di wax ci mujjanteelu jamono, ba xam mën na nekk wala mënta nekk. Ci science dañoo gis ni dafa andi ñetti mbir yoo xamante ni yu ngand la ci moom, moo yoo xamante ni mosoon na am ci kaw suuf, mooy que ni que ay dinosaures mosoon nañ fi am, mu nekkoon ay mbindeef yoo xamante ni dañoo ngandoon ba pare doy waaroon. Te ñaari nit ñoo ko découvriroon, mooy ki nga xamante ni mooy Louis et Walter Alvarez. Ñaar ñooñu noonu nekkoon ay scientifique yu mag. Ñoom dañu daal di wax ni que ni àdduna bi 75 % espèces yi fi nekkoon yëpp dañoo daal di disparaître. Si leen daal di jëlee seen benn conclusion, daal di wax ni ñu la terre peut basculer brutalement. Am na benn scientifique bu nekkoon ci partie NASA, mu daal di ñuy wax que ni dafa remarqué ay trucs yu doy waar. Neige yi nga xamante ne ñooy nekk ci wetu géej gi dafa commencé di seey par nànk-nànk, wante nànk-nànk boobu noonu quantité bu bari la par jour. Nee na aussi ndoxu géej gi dafa commencé di yokku. Mu daal di ñuy waxaat que ni àdduna bi, àll yi, garab yi fi nekk dafa commencé di dee. Wante mu daal di remarqué waat que ni canicule mortelle dafa commencé di am. Ci scientifique yooyu noonu nag, am na ñenn ñoo xamante ni dañuy commencé di wax que ni am na point yoo xamante ni dafa niroo ak li l'islam daal di andi, des menaces astéroïdes yoo xamante ni waa NASA daal di nañ koy découvrir. Dem ba science daal di reconnaître ni un impact majeur pourrait détruire la civilisation. Ci découverte yooyu noonu nag, amaan na ci benn scientifique, am na ñu bari ñu ko xam ci yéen, mooy Albert Einstein. Ci jamonoom mu daal di ñuy wax loo xamante ni tiital na ñu baree bari, mooy que ni l'horloge de l'apocalypse est aujourd'hui à 90 secondes de minute, jamais elle n'a été aussi proche. Te loolu noonu, gars yi dañoo war a remarquer que ni bi mu ko waxee def na ay at. Te dañoo remarquer que ni ci l'islam li ñu yonent bi daal di ñuy waxoon mooy que ni jamono dina dox ba journée yi day daal di gaaw, wante aussi at yi day daal di tegalantoo, tellement vitesse yi dafay gaaw. At bi rek bu jeexee day mel ni démb la woon ci yow ba doo ci doyal. Wante duñu yem foofu noonu. Am na si ñoo xamante ni dañu daal di waxaat ni ñu ñun ñi dëkk si àdduna bi dañoo commencé di fragile carrément. Mu daal di ñuy joxaat ni ñu Covid 19 bi mu daal di ñëwee ravagé na nit ñu bari ci kaw suuf si. Te loolu noonu yemuloon foofu noonu, dafa affecté woon sax économique àdduna bi, que ça soit ci wàllum lekk yi, demoon na ba commencé woon am problème, kenn ñemeetul jege kenn. Feebar bi di continuer di rey ay milliers de nit. Wante scientifique yooyu yemuñu woon foofu noonu, dañu daal di waxaat ni ñu am na yeneen pandémie yoo xamante ni ñoom dañoo jàpp ni dina daal di feeñ ci monde bi, wante jàpp na ni kenn mënu cee rëcc. Ñu daal di ñuy waxaat ni ñu l'univers lui-même a une fin. En conclusion, l'islam dañuy wax nan la ñuy préparer woo ci jamono bi nga xamante ni àdduna day daal di tukki. Wante ci partie scientifique dafa nekk di ñu firndeel à Quel point doomu aadama ni mu fragile ak monde bi nan la mel jamono jii nii, développement yi ak perte yi nga xamante ni commencé na di ko am nànk par nànk, te daf ñu daal di waxaat ni ñu day gën di jëm kanam. Te loolu noonu buñ ko daal di déggee, lenn la ñu war a daal di def suñu bopp mooy que ni waruñoo poser suñu bopp question naan kañ la àdduna di tukki, wante dañuy laajte suñu bopp que ni est-ce que pare nañu pour àdduna daal di tukki.
Bi nag buy tukki du fi fekk jullit.
Axiru zaman bu mag ba Yàlla di lem asamaan seeg suuf si.
Benn bis boo xam ne.
Ne àdduna dafay tukki.
La fin des temps.
Jour vendredi li doon bu tombeeg jour tam xarit.
Yoor yoor mooy
ci yoor yoor ay bont 10 heures ci suba.